Sama gars yi, tey nag dañ leen doon bëgg a defal jus mango. Trois mango ngay soxla ak benn citron ak paquetu Fesenklat. Ñoo ngi xolli mango yi nii rek nga koy xollee ñett yépp ba mu baax. Après nga daggate ko, xolli xolli bi teg ne. Voilà, nii rek nga koy xollee, après daggate ko daggate sew. Benn suukar bi ngay soxla ak ndox bi litre cristalline. Dangay def moitié ba kii ko ba pare, après dolliwaat. Waaw, léegi dama si dolliwaat ndox fii. Bon, def après nga yëngalaat tuuti. Nii comme Sénégal dafa bëri mango, man ngeen si def seen jus yu baax. Waaw, Sénégal dafa bëri mango, defee di ngeen fay defar seen ay jus yoo xam ne yéen a ko defar mu neex, ngeen dugal seen frigo mu sedd guy neex. Purée bi nii, purée baa ngi nii. Léegi dama siy def ndox mu ne nekk waat ko, sotti naa ko fii tout. Voilà, sama desitu ndox bi ma amoon, litre bi moom laa siy sottiwaat nii. 1 litre bi laa siy sottiwaat nii. Ko yéen a gisandoo, 1 litre rek laa si def, 1 litre. Mu nekk waat. Nga defaat nii ba mu mokk, ba mu versé waat nii ba mu mokk, nga seetaan. Waa, deuxième baa ngi nii nag. Léegi trois mango mën nga si def 1 litre et demi ndox, 1 litre et demi. Deuxième baa ngi nii nii. Voilà, sama compote bi nii rek ngay def nii, dafay am ay jus yu neex te doo sonn. Mango rek nga koy defaree. Voilà, léegi lingom bi lay jël, nga def ko nii ci jus bi, benn, jëlaat bi ni ko nii, ñaar, jëlaat bi. Bii nag du bare, lii nii ngay def. Gis ngeen, benn kuddu rek nga siy def, daal di am sa jus mango bu neex boo xam ni yaa ko defaral sa bopp mu neex, nga dugal sa frigo, am sa jus. Ngi nii ñoo leen di présenté nag après jus bi ni ñu koy defee ci sunu ay butéel yu rafet. Sama jus pare na, mu ngi nii. Léegi nag ñu daal di koy def suñu Sama gars yi, def naa sama jus mango ba pare, mi ngi nii. Defar naa sama jus mango ba pare, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Nii laa defaree sama jus mango: ñetti mango, benn citron ak 1 litre et demi.
Moom laa defaree sama jus mango bu ñu muut, dugal ko sama frigo, mu daal di sedd guy, nga daal di naan ak sa famille. Mi ngi nii, yomb na te gaaw na te neex na. Maaleykum sama gaañu waa, damaa defar sama jus mango bu ni muut laa defar nii, jus mango bu ni muut. Waaw, nii daal laa defar. Bu ma paree nii, daal di koy dugal sama frigo, mu sedd la tànk bi pare, fekk jus ba sedd na, ba daal di koy génne rek ni ko: "Chéri, bii tey laa la génneel feem jus mango bu neex tey bii laa la defal." Duma ko jënd, lépp maa ko defal sama loxo bopp. Xanaa neex na. Ay waay, caat yi toog leen, caat yi nag kenn du leen yar. Ah waaw. Loo namati yow, li nga fi namoon daaw ni mi ngi fii ba tey. Loo namati? Jus mango la nama tey, jus mango la nama tey. Moo tax ma xëy rek daal di koy defar, jus mango la nama. Sama gaañi, léegi nag gis ngeen defar naa sama jus mango, ñetti mango dong ak benn citron laa ko defaree, ak benn litre ndox ak moitié moom laa ko defaree. Sénégal mango ja bare na fa, day leen defar seen ay jus yu ni muut. Gis nga nii de laa ko defaree, tubaarkàlla, macha Allah.